Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, bu leen fàtte di partager, di commenter, waaye tamit di like vidéo bi bu baax a baax, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag damay wax ci waa Buzzu Kaña, kenn ki di Thierno Bocoum. Waaw, moom ci borom Buzzu Kaña yi la bokk, moo Bougane ak ñeneen. Xam nga ñu bëri dañuy faral di wax naan ñii jaruñoo tontu, bu leen leen tontu. Wax dëgg Yàlla, ñii rek ñoo jar a tontu, parce que il faut ñu leen di tontu pour xamal leen seen bopp, wan leen leen yéen vous ne représentez rien, amul leen benn légitimité bay taxaw naan da ngeen di opposé wu, rawatina ci 100 jours di opposé wu benn opposition boo xamante ni du opposition wu dara, amul benn argument, waxuñ xam-xam, lu dul en la ñuy waxee. Donc kon dañ leen war di tontu, wan leen na leen seen buzz bi nga xamante ni moom ngeen am nii ba nit ñi di wax ci yéen, buzzu kaña la. Je rappelle que ne buzzu kaña mooy buzz boo xam ne ay yat ak ay kuur ak ay xeer mooy génn, parce que kaña fu mu rombee rek ñëpp naan kaña gaa ngi, kaña gaa ngi. Mais ku nekk da ngay dem uti yat, ñiy uti ay kuur, ñiy uti ay xeer pour toj bopp bi. Donc am na ci koo xam ne moom bopp bi comme boppu kaña sax, mooy ku génnoon démb di wax, mooy Thierno Bocoum. Bopp bi day niroog boppu kaña moom. Moom xam naa ne moom bësu kaña bi moom vraiment dëppoo naag moom daal, moom dëppoo naag sax kaña, dafa niroog sax kaña moom. Voilà, donc démb ñoom dañoo gis ne dañoo am déception ci ñoom, parce que ñoom au début ñoom ak waa APR yi ñu perte ñooñu, dañoo bëggoon di véhiculer ay message yoo xam ne pour diviser la, maanaam yëfu seytaane lañ commencé woon quoi. Maanaam xam nañ ne président Bassirou Diomaye Faye bu accéder au pouvoir, c'est grâce au président Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ ko, loolu moom ñëpp a ko xam. Président Diomaye sax keroog moom leeral na ko, nee na loolu bu fattoon bëtam yi sax xelam mi dina ko gis. Kon déjà moom bu ko waxul sax ñëpp xam nañ li xew quoi. Donc ñoom commencement bi ni ñu bëggoon a opposer mooy fexe pour diviser leen pour mieux régner. Léegi ñu indi benn stratégie di tagg Diomaye pour di saaga Ousmane Sonko. Léegi ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Diomaye def première conférence de presse am di wax ak sénégalais yi. Ñu laaj ko ci loolu digganteem ak premier ministre. Diomaye tontu ci tontu boo xamante ni da leen rusloo ñoom. Ba pare nag ne leen su fekkee da ngeen di xaar ma jotee ak Ousmane Sonko moom fi ngeen di maxe. Donc Diomaye ni mu leen ko waxee dafa leer. Ba pare na leen Sonko bu mu lorñe sama chaise bi, lorñe mooy rogo jeeru, maanaam ngay xool benn affaire di ko xaw a def nii, di ko di rago jeeru, loolu mooy lorñe. Mu ne waxuma la lorñe de, mais na ko regarder nii, xool face à face, jàkkaaroog chaise bi nii di ko xool, fauteuil bi, sama fauteuil bi. Ba pare na leen dama ko kaa yéene. Léegi ñu ne hé, foofu nag du baax. Xam nga ñoom début bi Sonko rek lañ doon attaqué, waaye léegi ñoom ñaar ñëpp lañ boole nag. Fu mu nekk nii seen génn yu mujj yi sax Diomaye lañ gën a attaqué que Ousmane Sonko, parce que stratégie bi loolu la woon, parce que ñoom loolu lañ xam quoi. Ñoom ay traître lañ de sang, maanaam dañoo judd nekk ay jaam, duñu ay gor. Jàpp nañ ne bépp diggante bu rafet rek dafa war a yàqu, ñoom loolu lañ gëm. Bari ñoo dee ñuy jël exemple ci ay Senghor ak Mamadou Dia, mais du benn. Senghor ak Mamadou Dia lan moo leen boole? Politique moo leen boole, ñu xamante nii rek dajee fenn, après ànd ñoom ñaar dem ba mu yàgg kenn ki gis boppam, xeex kenn ki, jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi. C'est pas la même chose, c'est pas les mêmes personnes sax, c'est pas les mêmes valeurs. Mamadou Dia amoon na ay valeurs, ñëpp xamoon nañ ne bu fekkoon moom moo commencé woon gouvernance bi Sénégal du demee nii, konoon Sénégal raw dépassé na fii bu yàgg. Mais mook Senghor c'était pas les mêmes valeurs, du woon benn. Senghor ku tubaabe la woon, voilà. Mamadou Dia moom dafa amoon ay valeurs islamiques, du woon benn. Mamadou Dia ak Senghor du woon benn sax. Léegi lu tax su ngeen di jël exemple ci Mamadou Dia ak Senghor, lu tax du ngeen jël exemple ci ñeneen ñi topp ci ñoom, muy Abdou Diouf ak Habib Thiam? Te pourtant Abdou Diouf ak Habib Thiam ay xarit lañ, ànd nañ ba ni fi Habib Thiam jógee ko di nekk ay xarit, mosuñoo am benn problème.
Mosuñoo jotee. Ku nekk tuddee nga sa moroom doom. Lu tax jëlu leen exemple boobu? Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, li leen boole du yéen, yéen a koy dindi yéen. Yéen mënu leen loolu comme li boole woon Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ba Aboubacar nekk premier xalifaam, ba ñu ànd ñoom ñaar di gàddaay, yéefar yi dàqee leen ñu dugg ci teen ba, ba Yàlla wax ci Alxuraan ne saniya isnayni iz huma fil ghaar iz yaqul li saahibihi la taxzan inna Allaha maana. Mënu leen ci dara diggante boobu, diggante boobu tous mënu leen ko ci. Moo tax nag da ngeen dem uti yeneen méthode, yeneen méthode. Beneen méthode bi mooy commencé ngeen ko, mooy commencé di dal ci président Bassirou Diomaye Faye, parce que commencement bi moom ngeen doon épargner naan ku yaru la. Yëfu naa feq bon saay-saay, yéen a bon xaraam cim. Fekk ay ñaar nit yuy ànd am kóllëre, Yàlla boole leen, ngeen war a defar seen diggante, ngeen ne bañ naa Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laa bëgg mu échec, yéenewuma ko dara ci àdduna, ba fal na président sax, mais naa ko tàqalee ki mu fal. Yéen a bon, seen mbon gi dina leen lakk ba ngeen ñor xomb. Billaahi wallahi wa tallaahi. Waa APR moom, man gis naa ay nit yu ñàkk jom ba tàyyi, mais mosuma gis ñu ñàkkee jom comme waa APR. Yore dëkk bi 12 ans, yàq dëkk bi, di tëj nit ñi, di rey nit ñi, di sàcc suñu xaalis, di ñuy jaay reewaande ak arrogance. Sénégalais yi mere leen, sanctionné leen, dàq leen ca xaj, ne leen abal leen ñu lépp lu taq ci yéen soxlawuñ ko. Loolu moo tax Amadou Ba ñu sanctionné ko, parce que Amadou Ba continuité la oote woon. Amadou Ba bu toogoon continuité mooy am. Moo tax sénégalais yi nag lépp lu takkoon ci Macky Sall ñoom soxlawuñ ko, ñu dàq leen ca xaj au premier tour, ne leen abal leen, abal leen ñu suñu réew mi, raykatu nit yi. Ba pare ngeen di yore micro naan da ngeen di wax dans un pays normal. Xeet yu mel ni ay Abdou Mbow, ah, naan ñoom ñooy takk ay rajo di wax quoi. Lan ngeen di wax yéen? Vous n'avez rien à dire, amu leen lu ngeen wax, noppi leen. Yàq réew mi, jaxase réew mi. Am na ñoo xam ne heure bi ci kaso bi la leen waroon a fekk, parce que am na ñoo xam ne dañoo rey ay nit, am ñoo xam ne détournement de deniers publics lañ def, am ñoo xam ne apologie de meurtre lañ doon def, ah, am violeur sax am na ci ñoo xam ne dañ leen protéger, am ñu doon trafiquer ay faux billets. Seen ñaawteef yi dafa bëri, te bés bu justice bi tegoo ci yoon ba ñu tànn magistrat yu crédible comme ni ko président Ousmane Sonko waxee woon, seen dossier bu ñu ko ubbee di ngeen tal leneen lu dul nekk fii di sonal nit ñi ak ay wax ju bëri. Kenn menacé wu leen, mais lu nit ji loolu lay góob. Vous allez récolter ce que vous avez semé, parce que ay nit ñu bon ngeen, baaxu leen, sant leen Yàlla. Heure bi da ngeen waroon a am kersa, noppi, tëj seen gémmiñ yi, mais naan da ngeen di wax quoi, di sonal nit ñi. Xam nga bon, man dama jàpp ne mënta weesu nga fekk ay ñaari nit yuy ànd, ànd bi arrangé wu la, nga ne naa fexe ba yàq diggante bi. Waaye nag dalu leen ci de, parce que président Bassirou Diomaye Faye nee na moom melul noonu, nee na du nit koo xam ne moom dañ koy pousser di ko bewloo pour muy jàmbu nit. Te dégg naa mas na wax président Ousmane Sonko ne ko bu ñu politique nare jotale man ak yow, ñu yemale ko fii. Te gis ngeen tamit keroog insisté na ne ko dañoo nekkoon ay collaborateurs di ànd, bokk ay valeur, bokk gëm-gëm, waaye dama bëgg ñu xaritoo bés ni ki tey, xaritoo dëgg, fasante kóllëre. Fekk ay ñaari nit yuy ànd depuis impôt et domaine, kenn ki gis moroom ki, gis ci moom ay valeur, bëgg ko, keneen ki tamit gis ci moom la même chose li mu gis ci kële, ba kenn ki tuddee moroomam doom, kenn ki nekk président wu parti bi. Macky Sall ak ay magistrats yam xeex ko ne ko doo fi nekkee candidat, mu def ay stratégie ba yéene ko keneen ki, ndax qualité yu mu gis ci moom, makaarimal axlaaq yu mu gis ci moom, muy jikko yu rafet yi. Ngeen ne loolu da ngeen koy dindi. Yéen a ñàkk ngorte, yéen a bon. Moo tax bi président Bassirou Diomaye Faye waxee, ñoom ñëpp a découragé. Moo tax nag gis nga borom bopp bu gudd bi, bi mu génnee démb di wax, mooy Thierno Bocoum, borom bopp kaña bi nga xam ne bësu kaña la am instant bi. Parce que ñoom Abdoulaye Wade da leen wax ne leen politique nañuy wax ci yow rek, moo xam maal la wala lu baax, lu bon wala lu baax, nañuy wax ci yow rek. Ñoom nag loolu lañ jàpp def ko ci seen bopp bi pour ñuy wax ci ñoom. Mais wax yi ñuy wax ci yéen yi du sedd ci yéen de, dina métti trop ci yéen. Billaahi wallahi wa taalaahi, mooy bësu kaña bi rek.
Waaw, borom bopp kaña bi démb bi mu génnee dafa xam ne loolu mënatu la nekk foofu, échoué nañ fa rek, ñu commencé dal ci président Bassirou Diomaye Faye naan waaw na jël ay responsabilités am, ay président par procuration. Xam nga ñoom dañoo yàgg a soxoree Ousmane Sonko. Gis nga ñoom benn nit lañ amal problème. Ñoom commencement bi amuñu woon ak Diomaye benn problème de. Ba ni Diomaye nekkee président, ñoom il n'avait pas de problème ak Diomaye. Ñoom jëmm ji ñuy oowee Ousmane Sonko, jëmm ju rafet jooju nga xam ne bu taxawee ñëpp kontaan, ñëpp bég, buy wax ñëpp taxaw di ko seetaan, di ko déglu, di concentré wu. Nga xam ne Facebook bu ci daan def live dem na ba jege 100 000 vues, kenn baatrugul record am 100 000 vues. Homme politique buy def live ci Afrique am 100 000 vues en temps réel amagul, te moom dem na ba 99 000 vues. Kon du seen morom. Léegi jëmm jooju nag li ko Yàlla may moom la classe Thierno Bocoum gii mënta supporter, parce que nee nañ ñoom ñoo ko jiitu ci politique bi. Nee na moom 2004 ba léegi mu ngi ci politique bi. 10 ans après si la Ousmane Sonko créé parti bi, moom ñoom Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop, ne léegi nañu dem à la conquête du pouvoir. Mais ñàkk gëm Yàlla mënta weesu. Yàlla bind la, bind sa morom. Yàlla ne maay xool ki ma neex ma def ci kooku li ma neex. Yow nga ne jullit nga ba pare nga ne loolu doo ko accepter. Innal fadla bi yadillah yutiyu man yasha. Yàlla mooy xool ngëneel mu jox ko ku ko neex. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yow nga nekk jullit nga ne Ousmane Sonko popularité bii mu am, bayre bii mu am, bëgg gi ko nit ñi bëgg, loolu man mii maa waroon a mel noonu. Duma ànd ak moom, dama koy attaquer, dama koy bonloo, te amul dara lu Thierno Bocoum gis ci lu bon ci Ousmane Sonko. Au contraire moom mooy nit ku bon ki moom, parce que moom xol bi dafa bon. Te Yàlla nee na fii xulubihim maradun fa zaadahumullahu marada wa lahum azabun alim bi ma kaanu yaksibun. Nee na seen xol yi dañoo feebar, ma dolli leen ci feebar. Ba pare bu ñu dee ma mbugal leen ndax li nga xam ne ñu ngi ko doon fàggu ba ñu nekkee ci àdduna, parce que Yàlla dafa dogal ñu ne li Yàlla dogal ñun duñ ko nangu. Kon genre Thierno Bocoum yi nii, jëmm ji ñuy tuddee Ousmane Sonko mooy seen problème. Moo tax bu ñuy génn di wax xol la ñuy waxee, mais waxuñ sax ci programme. Moo tax dañuy gën a ridicule, gën a créer seen bopp ay ennemis, seen xol yi di gën a tàng, ñuy gën a feebar. Boo leen gisee ñu jeex tàkk, boo gisee dafa wow koŋ ndax bon. Thierno Bocoum mënoo fexe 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 ci àdduna yow ba bon loo Ousmane Sonko lu toll ni tarfatal ay ni, mënoo ko bon loo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo la gën. Xam nga lu tax mu gën la? Yàlla moo ne yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yéen nit ñi dama leen di bind ci góor ak jigéen, ngeen nekk ay xeet ak ay famille ngir ngeen xamante, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ousmane Sonko moo la gën a ragal Yàlla foofu. Parcours bu set wecc la am, xolam moo gën a set sa xol, moo la gën a mokkal alquranul karim, dàq la jaamu Yàlla, gën la rafet xol, parce que Yàlla nee na yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man atallah bi xalbi salim. Alaxira moom bu ñu fa demee doom ak alal du fa compter, li fay compter mooy xol bu set wecc. Kon Ousmane Sonko mi ngay diiranteel mbagg di ko bañ a gis, boo ko gisee sa xol bi di dagg, wallahi di nga continuer di feebar, te boo moytuwul loolu moo lay rey. Léegi bi président Diomaye waxee na ne Ousmane Sonko fauteuil bii dama ko yéene, te ñoom masu ñoo yéene Ousmane Sonko sax lu dul mu dee. Waxuma la kaso de, ñoom dañoo bëggoon Ousmane Sonko dee. Ñoom genre Thierno Bocoum yi bu ñu sañoon Ousmane Sonko gas nañ ko ba suul ko ba mu nëb ci biir suuf si bañ fàtte ko, ndax mbañeel, ndax xol bu bon, ndax fiiraange gu ëpp, jalousie baaxul. Te moom loolu moo ko dal ci Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko dina ko tiim moom, di ko féetee kaw ba bañ koy suulee moom ci biir suuf si, moom Thierno Bocoum, te du ci man dara. Léegi nag lu tax xol bi gën a tàng mooy yaakaar ga ñu amoon, yaakaar ga moo tas. Dañoo bëggoon jaxase président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye Faye bañ génn tontu leen ne leen di ngeen fi maxe su fekkee loolu ngeen di xaar, te ba pare ne Ousmane Sonko fauteuil bii dama ko yéene te dinaa ko jàppale ngir mu nekk président de la République.
Comme moom génnoon na fi temps li moom Thierno Bocoum naan Ousmane Sonko mi mënul nekk premier ministre. Déjà su déggee président bi ne kii dinaa ko jàppale pour mu nekk président, day jàpp ne loolu dina nekk. Léegi nag dafay am benn rage, day am benn colère bu nekk ci moom boo xam ne day bëgg a rey boppam, buy génn du ko tey, te génnam bi yëpp génn xaste la, parce que yow président bi mu ngi wax, xamagoo lan lay wax, nga ne dinaa tontu. Mook Bougane yëpp noonu lañ def. Loolu du yëfu nit, yëfu dof la. Yéen li ngeen di def nii tegu leen ko fenn. Yéen ñi nga xam dañoo am légitimité, nga xam ne dama am nañ parrainage ba dem élection, ñoom ñu ngi noppi, nekk ay républicain, am élégance républicaine, di xaar ba wax jot ñu soog a wax, parce que il faut qu'il y ait une opposition dans une démocratie. Mais opposition boo xam ne damay wax pour wax, tu te ridiculises, da ngay ridiculiser sa bopp, utal sa bopp ay ennemis. Yéen nit ñi dañ leen a jéppi. Yow Thierno Bocoum tekki woo dara. Yow chef de quartier bu ñu ko doon voté parcelle, billahi wallahi tallahi doo gagné. Yaawu Jaal bu ñu la boole woon ak moom ci mairie parcelle laa la wax, yow ak Yaawu Jaal wala yow ak Pawlish Mbaye wala yow ak Ouzin Keita, ñooñ ñoo lay gagné. Thierno Bocoum da ngaa war a xam ne tu n'as pas de représentativité, tu n'es pas légitime, tekki woo dara. Xamal sa bopp nga réglé te nga jéem a raxas sa xol bi, jéem a nangu ndogalu Yàlla, la volonté divine ci Ousmane Sonko, nangu la volonté populaire. Ñii ils viennent d'être élus fraîchement, même pas 3 mois, 54%. Mais respectez leen ñooñu, Sénégalais yooyu, c'est la majorité. Démocratie majorité la. Léegi majorité bi nag mënuñoo tànn ne kii moo ñu doy, Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñ, votel nañ ko muy président Bassirou Diomaye Faye, mu def 3 mois ngeen ñëw ne ñii dañoo bon, baaxuñ. Mais c'est du manque de respect aux Sénégalais. Sénégalais yi ngeen di manquer de respect. Moo tax 54% yooyu, comme ñoom ñoo ëpp, dañ leen di jéppi yéen, daf leen ay ennemis. Ousmane Sonko mi ngay bañ a dégg ak mi ngay bañ a gis muy avancé, bët bu set di nga ko gis mu sañ si lu rafet, takk ay lunettes leer naññ, di liggéey, di def ay résultats ba war a nekk président, incha Allah nekk ko remplacer président Bassirou Diomaye Faye, incha Allah dana am pale ba di nga ko fa gis. Yàlla nga gudd fan, sa xol bi di continuer di dagg te doo ci man tus, parce que xol bu bon dalay jox feebar. Waaw, comme mënoo nag bëgg Ousmane Sonko, da ngay sonal sa bopp rek. Ousmane Sonko nit ñaa ngi ko gën di bëgg, di ko bëggee, mu nekk nit ku baax, foo ko fekk mu ngi reetaan, nekk nit ku yiw. Coono bi mu daj ngir réewam tax Yàlla fayee ko ko, parce que Yàlla moo waxoon yonent Yàlla Yusufa ne ko innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Te yonent Yàlla Yusufa premier ministre la njëkk a nekk avant muy nekk président. Dafa nekk azizul Misra ba pare soog a nekk Malik. Kon Ousmane Sonko mi ngay bañ a gis, billahi di nga ko gis chaque jour, sa xol bi di dagg te doo ci mën dara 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 dara. Niveau bi ngay waxee, ñun niveau boobu la ñuy waxee yow. Gis nga soo ñëwoon ci xam-xam, ñun ëppoo ñu xam-xam de, dañ lay tontu ci xam-xam. Mais comme yow sa niveau dafa baa yàgg Bougane, ñun nii lañ leen di tontoo ñun. Waaw, defanteeg yéen ba mu saf sap. Heure bu ngeen génnee wax, dinañ génn tontu leen, teg leen ci seen ànd, wan leen ne leen tekkiwu leen dara. Ay nit yu mënul am parrainage, bëgg a amee rajo yi di sonal sénégalais yi, bëgg a téye sénégalais yi en otage, di xaste chaque jour. Bu ngeen génnee di xas nit ñi, bëggoon ngeen jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye, affaire bi baaxul, ngeen génn commencé naan ay na démissionné, organiser ay élection. Du fi démissionné tey, du fi démissionné ëllëg. Président Bassirou Diomaye Faye 5 ans lay toog fii, Ousmane Sonko toog ànd ak moom ak gouvernement yam, ñuy def ay résultats, soppi Sénégal. Seen xol bi di tàng di bon te du ngeen ci man tus. Waaye boo nga préparé de ut ay garab yu bari, garabu kër di ko naan, balaa sa xol bi di dagg nga am cardiaque, yem foofu noonu, dee fa benn yoon. Yéen ku duma Macky Sall ak ay policiers am ak ay gendarme am ak ay magistrat yam ak ñi koy jàppale, administration yam, benn Thierno Bocoum bu nekk fële ca parcelle, nekk ci réseaux sociaux yi di photo di jaay taar, Nga xam ne tekkiwul dara, mënul mobiliser sax 100 personnes, kooku dafa mën a yëngal Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Da ngeen di wax ba bëgg a dee, ñun duñ leen tontu, ñun ñoo leen di tontu ñun. Te niveau bi ngeen di waxee, ci niveau boobu la ñu leen di tontoo, parce que tekkiwu leen dara. Ousmane Sonko mi ngay bañ a dégg, di nga ko dégg chaque jour te doo ci mën dara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.